Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
عليه صلاة الله ثم سلامه فعيش بدون الحب فيك مضيع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة وتأتي لنا بالظفر. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Gannaaw buñ julee ci sang-sang yi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu, ñu ngi màggal xutbul maktum Cheikhna Ahmad Tijane ak saahibul faydatu Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Mahi Niass, ci ndigali Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, ci ndigali Maulana Sang Aboubacar Ndiaye. Ñu ngi am ndigal bu wér di def suñu cinquième édition di conférence annuelle bu Latmingué di ci Jamayatul Fidyaanu Sidqin, ci njeetal Cheikh Ahmed Tidiane Sène, Cheikhul Kabir, xalifatu Tafsir Babou Sène. Bathie Senghor axey simna nuun a paax a paax a paax no ndigal mboolem wa jamane. In way ngooya mboolem we andoona yee ten ref Association des jeunes oulama de Latmingué, no président Thierno Amedou Diop fo mboolem commune ne fop. Simna jamane ke andoona yee seereer we, bambara we, fulane we, faal we fo mboolem xeet ke fop a mbokatirooxayo teen. Yaag koy i laya nuun bisimila le 10 avril inchallah mana no place publique ne no marché fane, conférence annuelle i mbi'a andoona yee Sang Aboubacar Ndiaye fo mboolem muqadam ke fo mboolem we andoona yee a yoonayo fo ten xana teewo inchallah. Mboolem wa Latmingué, goor fo rew, maak fo xa teɓ, fo mboolem commune Latmingué fo commune ke mboolem Sénégal. In way ngooya teen monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, fo mboolem wa andoona yee machallah fop a teewo teen.
No ndimbal ne andoona yee nuun fop a ndamito in no conférence ne i mbi'aa xiid o xiid, inchallah.
Alhamdu mutlaqan li zatil baari, suma salaamun ala al muxtaari bazaril wujudi markazil asrari sirri siwuni majmayal anwaari wa ala Ali haqqa qadrihim wa min qadari azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi. Di jiital nuyoo bi ci ki nga xamante ni mooy muqaddam Cheikh Tidiane Sène, di muqaddamu Sang Ndiaye ici à Latmingué. Di nuyu encore une fois tous les jamaa de Fityanu Sidqin résidant ici à Latmingué. Di jiital nuyoo bi aussi ci le président Cheikh Bathie Senghor, wàcc ci membre yëpp nga xamante ni ñu ngi jàpp ci liggéey bi en quelque sorte. Di leen yëgal sunu conférence bi le vendredi, incha Allahu rabbi, le 10 avril, ici à Latmingué, plus précisément en face du grand marché de Latmingué. Conférence bi nag ñu ngi ci woo ñëpp, mais plus particulièrement di ci woo la jeunesse latoise, c'est-à-dire la jeunesse de la commune de Latmingué. Amul xaajale, amul dara, de Latmingué à Kër Ali Bassine, en passant par tous les villages en quelque sorte, ñu ngi ci woo ñëpp. Di leen wax que ni, comme le disait Maolana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, dans toute une nation, c'est-à-dire le développement ne peut pas tirer à son paroxysme sans l'inclusion active même de la jeunesse. C'est raison pour laquelle dañuy wax ne que dëkk mënul développer mukk te ndaw yooyu encore une fois ñëwul. Mais bu ñuy wax ndaw, waxuñ n'importe quel ndaw, mais dañuy wax ndaw yi nga xamante ni ñoom jox nañ seen guddi ak seen bëccëg yëpp ci xam-xam, aussi tamit ci diina. C'est raison pour laquelle yéen jeunesse de la commune de Latmingué, ñu ngi leen di woo ci bés bu màgg boobu, di leen woo ci bés bu tedd boobu, bés bi nga xamante ni encore une fois rôlam nekkul dara lu dul la cohésion sociale, mais aussi di waxtaan sur des thématiques yoo xamante ni dinañ mën a yee ñu ñëpp. C'est raison pour laquelle man Mamadou Moustapha Sène maa ngi leen di woo ci journée boobu noonu, di leen woo ci conférence boobu noonu nga xamante ni mi ngi war a am, incha Allahu rabbi, le vendredi le 10 avril. Encore une fois di leen wax ngeen ñëw rejoindre le Jamaa Fityanu Sidqin de Latmingué, parce que nekk na jamaa bi nga xamante ni tey jii nii amul benn ndaw boo xam ne nekk na fa rek ñu koy xoolee beneen bët. Bépp ndaw boo xamante ni nekk na biir Jamaa Fityanu Sidqin rek, encore une fois fépp foo waxee dinañ la déglu, fépp foo taxawee tamit encore une fois nit ñi dinañ xam ne ay nit ñoom ñoo la yar, mais aussi ay nit yoo xamante ni am nañ lu ñuy wax éducation de base, am nañ aussi li nga xam ne moom la ñuy wax tamit pédagogie. Di tëjee waxtaan wi di remercier encore une fois cabinet Tawfekh, di remercier aussi sunu muqaddam Cheikh Tidiane Sène mi nga xamante ni tey jii nii wax dëgg fa Yàlla mu ngi pousse ci la quête perpétuelle de la connaissance, c'est-à-dire la recherche sans fin du savoir, te diine ji loolu kese.
Alhamdu mutlaqan li zaati baari, suma salaamuna ala muxtaari bazari wajodi markazi asraari siri suhoni majmahi anwaari wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdaaril azim. Salaatu wa salaamu ala rasulillah. Maa ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. Di nuyu suñu sëriñ, suñu muqaddam sëriñ Cheikh Tidiane Sène, nga xam ne mooy suñu sëriñ fii ci jamaa bi ñu wax ne jamaa Fityanu Sidqin bu Latmingué. Di nuyu suñu président, comme suñu président daayira di Serigne Bathie Senghor. Maa ngi tudd Ousmane Gueye, président d'organisation daayira Fityanu Sidqin bu Latmingué. Conférence bi nag ni muy tëddee, 8 heures bi dinañ fi jàng Alquran karim. Ginnaaw loolu, midi jëm 16 heures dinañ dalal gan yi. 17 heures bi, takkusaan, zikar bi dana commencé. Ñu koy def, ku koy zikar mooy Baye Dame Touré, nga xam ne zakir bu mag la, ñëpp xam neen ko si faydu bi. Basir Cissé, Oustaz Omar Niane mi nga xam ne mooy borom tabi bi, ak Mukhtar Cissé, Assane Thiam. Ginnaaw loolu, conférence bi dana commencé à partir de 18 heures. Ku koy animé di borom xam-xam bu mag ki ñu wax muqaddam Baraka Baye Thiam Taxtasara, mi nga xam ne borom xam-xam bu mag la, ndax Baye wax na: "Al hilmu huwa al imam", la connaissance est la base de toutes choses. Ginnaaw loolu ñu ngi oo ñëpp. Ki nga xam ne mooy monsieur le maire, ñu ngi koy oo, mi nga xam ne mooy suñu maire fii si Latmingué. Gis neen taxawaayam, gis neen liggéeyam, rafet na trop si dëkk bi. Ñu ngi oo tamit sous-préfet ak monsieur Ahmed Sow, di woo tamit Andel Kitaan Ñaan ak Serigne Momar Soxna, docteur Boubacar Sy.
Tamit ñu ngi woo Vieux Bandia Doumbouya ak madame Sofietou Sène ak tamit député Rokhaya Ndiaye ak docteur Rose Wardini ak coalition Diomaye Président, ku ko jiitee fi si Latmingué di tudd Mané Diabon. Ak ñu ngi woote ñëpp koo xam ne daal yaa ngi si dëkk bi ak village yi ko wër, ñu lay invité. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi invité chef de village, chef de village ñu ngi ko invité bu baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci cabinet Tawfekh TV ci biir réew mi ak bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëwaat ak yéen ci benn plateau spécial, gis ngeen ko, muy avant premier le 10 bii ñu dëgmal, ñu war a waxtaanee bés boobu noonu. Gis ngeen sànq woote bi nga xamante ne bii woote bi jàll na, nga xam ne gis ngeen mbokk yi niñ doon waxee, nga xam ne kon ki ko jiite ndaw la, mooy muxaddam bi, waaye président daayira bi itam ndaw la. Waaye itam boo xoolee daayira bi, gis nga ne defar nañ leen ba ci wàllu communication sax am na laaj wu rëy woo xam ne sëriñ bi liggéey na ko. Waaye nag ñu dëgmal benn bés boo xam ne danañ waxtaan ci bés bi, sababu bés bi, lu waral bés bi ak njëriñ li nga xamante ni bés bi am na ko, ba nga xamante ni bokk na tey ci bés yi ñuy tudd Latmingué, bu fekkee ne gënu cee màgget, bokk na ci yuñ gën a ràññee. Loolu nag incha Allah danañ ci ñëw te leen wax ne yéen ñi nga xamante ne bii ñu mën ngeen ñëw, ñëw leen moo dàq, waaye ñi nga xamante ne bii mënuñoo ñëw itam, incha Allah bés boobu da ngeen ko seetaan en direct ci cabinet Tawfekh TV. Ñu ngi toog ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sène, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak yéen ñiy seetaan cabinet Tawfekh TV. Sëñ Cheikh, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi hamdu mutlaqan li zaati baari, summa salaamun ala almuxtaari baziril wujudi markazi asrari sirri suhuni majma anwaari wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaar al azim. Salaatu ak salaam ala mawlana rasulullah. Maa ngi lay fay nuyu bu baax, di la ndokkeel, di la ziyaara yow Seydi Malick Sall, di la ñaanal Yàlla tawfeex ak taysiir, di la dalal fii, di la wax ahlan wa sahlan, marhaban suma marhaban.
Macha Allah, ñu ngi kontaanaat bu baax. Dalaloon nañ la benn émission, tey ñu ñëwaat rek ngir waxtaanee bés bi nga xamante ne bii mooy le 10 avril, muy woote bu am solo. Tey boo ñu doon présenté waat bés bi ci ñu ko xamul di ko door a gis, bés bi lan moo ko wund, loo ñu mën a wax?
Waaw, bés bi bés la boo xam ne bésu màggal sang mindaafoon yi la, te kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Màggal suñu sëriñ ci xéwal gu ñu andil mi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, mi ci tariqa Matul Fadli wa Ridwaani bi. Waaye tamit màggal Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye ci fayda bi nga xam ne moom la ñuy andil, te yaay borom bi jox ko ko, te ñu am ci chance bu rëy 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 di ko ko sante, ndax Alquran dafa wax ne fa amma bi nixmati rabbika fa haddis. Kon bés bi loolu rek la, si aay boobu rek lañ ko teg, mooy xéwal yu baax yi leen Yàlla wërsëgalee, yi mu leen jox, ngeen waxtaanee ko ngir sante ko Yàlla. Kon loolu moo waral le 10 avril bi. Te gisuñ xéwal bu gën a mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ñas loolu la ñu jàngal ñun, ne gisul tamit lu ëpp yonent bi li ñu war a waxtaanee ci ko su amut. Kon naa gisuñ tamit ñun Cheikh Ahmed Tidiane lu ko gën a rëy loo xam ne war nañ mën a dajee pour bëggee ko, pour waxtaanee ko. Waaye gisuñ tamit lu gën a rëy fayda bi nga xam ne ala kulli halin moo tasaaroo fépp ci àddina, yëngal fépp, loo xam ne gën na ko rëy tey waxtaanee ko. Kon daal bés bi du dara du dajee ngir fàttaleku, ngir fàttaleku wante ci Yàlla, fàttaleku wante ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kenn mënu ko tàqale diggante Yàlla yonent bi. Waaye fàttaleku tamit xéwal yi mag yooyu Yàlla may ñu. Kon mën naa wax ne loolu rek mooy sujet bi, loolu rek mooy bés bi di avril bi, incha Allah.
Macha Allah, bés bi ren moo nekk juróomeelu édition. Taarixu bés bi lan la?
Waaw, taarixu bés bi moom, comme ni ma ko la waxee rek, histoire day wax na taarix day répété wu. Ñun ku ne xam nga ne Mawlana Cheikh Ibrahim mooy suñu sëriñ, moom lañ bëgg, ci moom lañ jeex takk. Te gis nañ ne daan na sos ay bés di ko màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel ni gàmmu bu ñëwaan sax, gis nga daan na naan ani an li Ibrahima laaha ilaaluhu ilaalu badali nazirina jamaaluhu ilaalu rabbin fi jaaha Muhammadun fa tëmmalana al bushra wa man nawaluhu. Loolu lu ko waraloon mooy wane mbégteem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko célébrer. Waaye nag doomam daf ko Daf ko mas a laaj benn ci doomu jigéen yi, am na ñu ne Zeyda Nafi la, ne ko: Cheikh Ibrahima, dama bëgg nga ma ndigal ma ni ma gàmmu. Xale bu tuuti, xale bu ndaw boobu muy nekk xale bu jànq bu tuuti. Bàyyi na ko: ah, ñun démb ci gàmmu gi lañ jógee di. Xale bi ne ko: ah, man ma foog ne ki ngeen war a ko nga waxtaanee démb, da nga ko war a waxtaanee ba chaque jour, maanaam da nga ko war a gàmmul chaque jour. Bàyyi na Yàlla wax tontu na ma ci sama làmmiñu doom. Yàlla tontu na ma ci sama làmmiñu doom. Kon gis nga, kon loolu mooy ikmatu bi, loolu mooy ikma ñu déggee fa ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a di màggal bés bu ne, parce que kooku màggal ko bés bu ne rek dëgg-dëgg loolu moo ñu war. Ndax ku xam lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu présenté ci yow, kooku defee naa ne waxtu ne rek da nga ko màggal. Te kooku boo ko màggalul, Yàlla màggal na ko. Inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabiyu. Yàlla digle na mbooleem xeeti jaamu Yàlla mi defu ko, lu mu ci def rek mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te julli gi du dara lu tegtale màggal gu ko màggal rek ci zahir, dégg nga. Kon gis nga, kon loolu noonu nag mooy taarixu bés bi. Taarix mooy histoire bi waral bés bi. Ñun mooy ñu ne gis nañ tamit fayda bi Cheikh Ibrahim bii ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mii, dëgg-dëgg ku ñu war a waxtaanee la, ndax defal nañu loo xam ne dëgg-dëgg damaa wax ne mbindeef mosuñu ko defal, te mbindeef mënuñu ko defal tamit ku dul moom, mooy andil ñu xam Yàlla. Kon kooku yoon la ñu dajee waxtaanee ko, wan nit ñi ne la ñun bëgg nañ ci moom. Ndax damaa wax ma ne nitu zahir yi sax ñu ngi rendre hommage seen seen patron yi.
patron
Waa lamb ji ñu ngi hommage seen lamb yi. Kon ñun ne ñun ñu ñooñ Yàlla mi axlullah, ñun nit yoon la ñu ut yenn bés, te donte bés yëpp lañ waroon a jël. Ndax yonent Yàlla Moussa loolu la ko Yàlla, loolu la waxoon ay nitam: na ngeen fàttaliku Yàlla ci bésam yi. Dégg nga, wa zakkirum bi ayaamillah, ndax nekk na ci bési Yàlla yi ay karaama. Waaye nag lan mooy bési Yàlla yi nag? Du bés yëpp mooy bési Yàlla yi nag. Bàyyi dana wax axlullah fi ayaami la, axlu dunya fi ayaami dunya. Kon gis nga, kon bés yi bokkul, waaye bés bi ne kon bés la ci bés Yàlla yi, ndax bés la boo xam ne ni mbóot mi du dara lu dul màggal Yàlla rek ak ay feeñ waayam.
Macha Allah, noonu am na solo, muy wax ju am solo. Waaye itam Seydina Cheikh, yow ku la xam-xam ne tàmbali bi métti woon na, waaye lii borom bi wax inna Allaha ma sabirin, daa mel ni yow da ko firi ci yow. Boo ñu doon tàmbali sa débuté fii, nan la méttee woon ngir kum dal ëllëg nga xam ne woote ci mbir Yàlla noonu la jafee, nga xam ne di nga mën a am royukaay boo xam ne da nga ci mën a jàpp, xam ne ba mu muñee rek Yàlla fekk si na ko?
Waaw, xam nga sànq sax wax nga cinquième édition, waaye bés bi moom passé na cinquième édition sax, ndax defe naa ne 2012 2013 lañ commencé.
2012 2013.
Loolu yàgg na. Boobu ñu nekk ay tout tànk, bàyyeekoo ci daara ji, bàyyeekoo ci ay gëstu ci fayda, ñëw organiser bés bi. Daf koy ci gox bu tumuranke ci wàllu diina, ñu baal ma, wala gox bu tumuranke ci yenn jotaay yi nii. Waaye ñun ñëw installé ko fi, ñun ñu ñëw installé fi bés bi. Ah, comme ni nga ko waxee, métti woon na. Yow fii la la fekk. Daf nañ fi ay gàmm yoo xam ne, ay conférence yoo xam ne nii ay nit taxaw nañ pour yàq ko. Fay nañ fi suñu rajo, daan nañ fi suñu ay bâche. Loolu yëpp aay nañ fi ay courant. Loolu yëpp daj nañ ko fi. Waaye dem nañ ba bés bi màgg, bañ génnee ko yóbbu ko ci digg dëkk bi.
Nga xam ne dem na ba fi ngeen ko doon defee xajatu fa.
Waaw, exactement. Waaw, fu ñu ko defee boobu mu jigi mënut a nekk bi ñu defee ko fa, ndax bés bi toll na foofu. Ñu yóbbu ko nag ci place publique bi. Place publique boobu na ren mooy cinquième mois bi. Boo déggee cinquième édition bi, foofu place publique bi la. Mais à nous moom, bés bi ëpp na cinq. Defe naa ne mu ngi ci ay 13 wala 14.
14, macha Loolu sant Yàlla la.
Loolu sant Yàlla la baax.
Kon liñ ciy jàngee rek mooy nit moom lu la mën a dal rek, surtout maa ngay wooteel borom bi, boo amee foo sukkandiku rek, da nga xam ne mbir mi moom du yomb, waaye nag boo ci nekk Yàlla dina la fay. Léegi ñu bëgg a tàmbali nag ci thèmes yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci bés yi. Ana thèmes yi nan lañ koy tànnee, thèmes yi nga xam ne moom la ñu war a def ci conférence ci bis bi? Sa premier thème, ndax jàpp nga lan nga tànnoon pour thème ak lu taxoon nga tànn boobu thème?
Waaw, suñ premier thème moom ñu ko defoon al ixwatu fillah, maanaam mbokkoo ci Yàlla.
Mbokkoo ci Yàlla.
Ndax gis nañ tamit ne mbooleem xeeti mbokk gi day dagg ba mu des mbokkoo ci Yàlla rek. Te ñu gis tamit ne suñ jamaa bi, askan boolewul ñu, koñ boolewul ñu. Ñu fi nekk ñoom ci bëri bokkuñ koñ, waaye bokkuñ xeet tamit. Ndax damay wax ne daayira bi boo fi ñëwee da nga fekk séeréer, sànq na wax séeréer la, da nga fekk bambara, bambara yi ñu ngi fi, ñoom wee ñambal yi, et cetera et cetera. Da nga fekk tamit pël yi, président daayira bi sax actuellement pël la, mais bi ji ba. Kon defe naa ne ñun dañoo war a mbokk ci Yàlla, moo ñu boole, mooy ixwatu fillah.
Te loolu tamit mooy dëgg. Ndax Alquran jàngale na loolu, mboolem xeeti mbokk yi day dagg ba mu des mbokkoo ci Yàlla. Ñu gis ne kon loolu mooy dëgg, ñu ne kon nañ ko def suñu thème. Suñu deuxième thème ñu ko defoon ci salaam.
Salaam.
Ci la paix.
Jàmm.
Ndax gannaaw mbokkoo ci Yàlla, jàmm rek moo fi des. Waaw. Dégg nga? Suñ troisième thème ba léegi jàpp naa ko. Ñu ngi ko defoon tamit ci dimbalante ci Yàlla. Dégg nga? Ndax nit ñi mënuñ dund sans ñu dimbalante. Ndax dañoo tenewante. Kii am na lee, kii am na lee, kii am na lee, kon foo ñu dimbalante ci Yàlla. Dégg nga? Suñ quatrième thème, ñu ngi ko defoon ci Mawlana Rasulullah, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko defoon, ndax moom sànq wax naa ko. Noonu lañ ko toppee, toppee ko ba cette année fii moom ñu ngi ñëw incha Allah taala ci thème bu bees tàq, thème boo xam ne ñuy waxtaanee maanaam lan mooy sensu fayda bi. Fayda bi ñu nekk, lan mooy sensam? Ndax nit ñi ñaan faydu, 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 waaye nag am na sens. Mawlana Cheikh Ibrahim sax laaj nañ ko lan mooy sensu fayda bi. Kon loolu ñu war a waxtaanee la. Kon fayda bi y a quelque chose, am na sens. Kon sens boobu war nañ ko wax nit ñi.
Maanaam njëriñ, sens mooy
njëriñ bi. Képp xam ne yaa ngi ci fayda bi te njëriñ boobu amoo ko, nga xam ne kon yow nekk ko ci fayda bi. Waaye képp ko xam ne yaa ngi ci fayda bi, nga am njëriñ boobu, nga gën koy téye, xam ne kon yow jot nga li nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim indi woon. Kon loolu mooy suñu thème ren bi, incha Allah.
Waaw, noonu am na solo. Léegi yow melal ne yow yaa def thème bi rek, nga defal ñu ci 2 minutes yoo xam ne da ñuy wax lenn ci thème bi, mu nekk avant-goût.
Waaw, alhamdulilah.
Pour mu yëngal gaañi, bu ko defee genre Aliou Sow gi bàyyi ko feneen.
Dëgg la.
Waaw, pour mën a ñëw ak gàttaayam ñëw toog, bu ko defee mu xam nag ni kon li war a ñëw nag sam ajjuma ba moom luy jéggi dayoo lay doon. Loolu ñu mën a andi ci njariñ li.
Waaw, xam nga fayda Mawlana Cheikh Ibrahim, dañ ko laaj ne ko lan mooy xikma fi si feeñu fayda bi, lan mooy sens bi? Baye tontu leen ne leen feeñu fayda bi, Baye ne leen du dara lu dul dafa ñëw fekk xol yi faible ci yoonu Yàlla. Fayda bi ñëw pour remplir loolu. Maanaam yokkal nit ñi imaan, ngëm Yàlla. Kon Baye ne loolu mooy sens fayda bi. Ok. Maanaam dug fitul imaan, def ci xol yi ngëm Yàlla. Kon nga déggee fa ne kon fayda bi ku ci nekk war ngay am imaan. Imaan billah. Waaye nga déggee fa nag ne lan mooy imaan billah tamit nag. Loolu kon si question bu taxawaat la. Ndax fekkee ne imaan billah rek la woon.
Waaw, léegi dañ koy dagg fii. Bu ko defee mu ngi mel ni la ku doon seetaan benn publicité, ñu ne la rendez-vous bi vendredi la. Kon nag léegi foofu la ñuy yem. Bu ko defee nag yow nag boo bëggee xam lan la, incha Allah vendredi nag da ngay ñëw.
Ku bëgg xam li imaan.
Waaw, li imaan, incha Allah nañ ko def noonu.
Incha Allah.
Bu ko defee gars yi danañ yàkkat fi ñëw ko. Léegi nag ñu ñëw ci Cheikh Ahmed Tidiane Sène. Ban relation la am ak mbooleem muxaddam yi nga xamante ne bi ñoom la bokkal pas-pas, waaye tamit ak mbooleem kilifa diine yi nga xamante ne bi ñoom la bokkal dëkk bi?
Waaw, ñun alhamdulilah, ñun benn référence lañ am. Dama koy wax toujours, mi benn royukaay lañ am. Mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñun mooy suñu jubluwaay. Li Baye doon wax naan yamamtu rasulullahi taaha muqaddasa. Mu ne moom jubluwaayam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñun tamit dañuy wax ne ñun benn jubluwaay lañ am, benn vision lañ am, benn royukaay lañ am. Te kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Te Baye benn jubluwaay la amoon, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Iza sara xayru nas sirtu wa aro wa in ahla yawman fa masiru ba'idu. Mu ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doxee ma dox, bu taxee ma taxaw dutuma dox, comme ni ñu koy firee ci zahir. Noonu la. Te loolu mooy dëgg sax. Loolu question am na ci sax. Waaye nag nañ bàyyi noonu. Après ñu dinañ ko motali feneen. Nga déggee fa ne ko ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay Cheikh Ibrahim. Kon te Ibou Diouf dana wéy ne, dégg nga, roy sëkk la jiite ku lay amat bul di jëwat moom. Taalibe bi day roy ci sëriñam Sidi Barham. Ñun ñu gis ne kon Mawlana Cheikh Ibrahim mooy suñu royukaay. Te gis nañ ne Baye jàmm la amaloon àdduna bi yëpp. Baye ba ci chrétiens yi sax dafa amoon ñoom jàmm. Kon na rawatina nag, dégg nga, jullit ñi. Ndax dégg nga diggante Baye ak président Nkrumah, président Ghana. Kooku chrétien la woon, ba ni mu dee tuubul chrétien la woon. Te wax na ne du ma signé benn signature lu naa oo Ibrahima Niass, dégg nga, laaj ko ci la may xalaatam.
Waaye moom it ñàkk na chance de.
Kon gis nga, waaw, ñàkk na chance kañ. Baayam sax ñëw na ba ci Baye. Moom Nkrumah, moom papam. Ñëw na ba ci Baye ne ko waa ji di Nkrumah, ah, waxala moom mu tuub dugg seen diina ji, ndax du mel ne yow. Baye ne islam soxlawul Nkrumah, waaye Nkrumah moo soxla islam. Dégg nga, kon gis nga kooku fu mu tegoon islam. Ne ko islam soxlawul Nkrumah, waaye président Nkrumah moom moo soxla Islam.
islam.
Fekkoon ne suñu ci léegi la, sëriñ ci léegi yi.
Dañ koy njëkkante.
Waaw, ñu jëm koy wax ñu war ci diina ji nangam nangam. Mel ni bu ñëw ci diina ji leneen day xew. Te loolu sax Baye daf ko jàngee ci sëriñam Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu.
Buñ koy tuubal, télé yëpp la ñuy def en direct.
Effectivement.
Ne président diw, sëriñ diw a koy tuub.
Effectivement. Kon gis nga, amoon moom jàmm bu rëy. Gis nga, Waaye noonu tamit la amoon na jàmm jullit ñi nga xam ne nii bokkuñ ci tasawuf. Mooy jullit simple yi, kon ñu wax jullit simple. Xam nga gëmuñ sëriñ.
Ordinaire yi.
Ordinaire yi. Ku ci mel ni président Faysal. Ku ne xam nga Faysal, président Makka, amatoon sëriñ. Dégg nga, dootoon soufisme. Waaye terewul amoon na relation Baay. Ba Baay te di ko woy ci rexla bi naan saqaani Faysal waziran, dégg nga, kastun sarabun.
Kon Faysal am na chance.
Kon Faysal, Baay seeti woon na ko.
Macha Allah.
Ci invitation boo xam ne Faysal moo ko defaloon président Makka. Baay toog ay Faysal, Faysal di ko service ay kaas mii naan. Ba Baay wéy ko ne, dégg nga, saqaani Faysal këstun sarabun, dégg nga, Faysal di ma xelal ay kaas may naan. Baay mu ne dem na sax ba xeewantal ne xelantoon na Faysal mi nekk Tijaan. Maanaam bokkul ci yoon tasawuf. Dégg nga, waaye Baay mu ne Cheikh Tidiane dal di bañ. Dégg nga, lakin ma Cheikh Tidiane xadara, waaye Baay mu ne ba may wax loolu rek la Cheikh Tidiane yegsi. Dégg nga, yegsi boo xam ne yegsi maanaa la, yegsi zahir. Cheikh Tidiane bañ ne ko kii du bokk ci daaratul fadali. Maanaam bokk ci ñooñ tarixa bi. Gis nga wax bi. Kon nga déggee fa ne doon président wala amal nomba tànk bu la neex taxul nga am chance bokk ci yoonu tasawuf. Waaye terewul Cheikh Ibrahima am naa moom relation bu rafet. Dégg nga? Waaye noonu tamit la amoon relation ñi nga xam ne nii ay tasawuf lañ te bokk ci tarixa Tijaan. Dégg nga relation am ak Sëriñ Fallou. Waaye la jiitu Sëriñ Fallou sax, dégg nga, Sëñ Gaynde Fatma am tuddati.
Sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Kooku moo gën a nekk xaritu Baye. Ñu bëri dañuy wax Sëñ Fallou, waaye déedéet. Relation Sëñ Fallou ak Baye, dégg nga, mu ngi bàyyi ko ci Cheikh Gaynde Fatma. Kooku moo nekkoon xaritu Baye intime. Xaritam dëgg la woon moom. Dégg nga, ci loolu la amee relation ak Sëñ Fallou. Gannaaw ga am na relation, dégg nga, ak Sëñ Bachirou Mbacké. Dégg nga, borom Ndorong, borom Porokhane. Dégg nga, relation bu rafet. Waaye noonu tamit la amoon relation ak waa Njaasaan yi. Ba tudd nañ ko fa doom sax. Njaasaan seen xalifa bi gaañu bu yàggut, daaw ba daaw jéeg, Cheikh Ibrahima lañ ko tuddee. Baye Niass lañ ko tuddee, Medina gi la jàngee, fa la yaroo. Dégg nga, te xaadir la woon. Cheikh Mouhidine Samba Diallo jaar na Medina Cheikh Ibrahima, te xaadir la woon. Dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Dégg nga, kon gis nga relation bu rafet bu mu amoon loolu kilifa diine yi. Waaye noonu tam la amoon relation ak ñi mu bokk tarixa bi. Dégg nga, ku ci mel ni waa Tiwaawan yi, ku ci mel ni Abdou Aziz Dabakh, nga xam ne xaritam la woon bim rakkam génnee àddina sax, mi Cheikh Serigne Mbaye, mi premier talibé Baye Niass. Dégg nga, Baye def ne Abdou Aziz Dabakh taxawee ko, jullee ko. Boo ko julleewul kenn du ko jullee. Abdou Aziz Dabakh moo jullee Cheikh Serigne Mbaye fii ci Kaolack. Dégg nga, boo déggee kaset yi mu ngi fa. Kon dégg nga relation yooyu mu amaloon na doomi aadama bi. Baye dafa am lu mu jàngale foofu. La diplomatie. Diplomatie rek lay jàngale. Diplomatie mooy mën a defar ñëpp. Daan na wax ne man Cheikh Ibrahima, fenn rek la nit ñi xamee man tijaan laa, mooy bu waxtu lazim jotee ma génne sama kurus lazim. Su paree jullit laa comme ñëpp. Kon loolu daf ko jëfee, waaye itam daf ko jàngale tam ci fépp ci àddina bi. Kon loolu lañ ci ñun tamit, loolu mooy suñu royukaay. Muqaddam yi fi nekk yëpp suñu xarit lañ, dañuy demal ñëpp, ñëpp dañuy ñëwal. Amuñ ñun, amuñu kenn xaar ma Yàlla, parce que dañuy jàpp ne ñun ñooy ñoom, ñooy ñun. Ku ci nekk rek, Baye daan na wax ne mayu kenn terewul may nelaw, mayu kenn terewul may nelaw. Dégg nga, imaam daan na wax ne Baye heure bu tëdd rek man nay nelaw. Lu tax? Parce que mayu kenn dérangé wu ko. Ndax lu tax? Xam na moom am ba pare ni ko boo xamee sa yàq, kenn du la déranger. Waaw, loolu rek la.
Macha Allah. Noonu am na solo. Ñu ñëwaat ci programme bi tey. Boo amoon ñoo xam ne da ngay jaar ci seen tur ci kilifa diine yi pour woo leen ci bés bi, ñan lay doon? Bu ko defee ñu xool lan la ñuy tëjee jotaay bi.
Waaw, programme bi lu ñu ubbee rek mooy ñu ngi invité d'abord, ñaan ndigal d'abord al xalifatul haam Mawlana Cheikh Mamadou Mahi ibnu Cheikh Ibrahim Niass, ki nga xam ne mooy xalif mondial de la fayda tijaniya. Ñu ngi ko ci ñaan ndigal. Waaye di ci ñaan ndigal imaamul akbar Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Seydi Aliou Cissé ak porte-parole am, suñ porte-parole ñun ñëpp, nate ko rasmi mi Cheikh Mamadou Mahi Cheikh Ibrahim, Seydi Aliou Cissé. Kon waaye ñu ngi ciy xaar waa Medina Cheikh Ibrahim, ndax ku ne xam nga ne ñun Medina Cheikh Ibrahim mooy suñ base sans triche, foofu lañ yaroo, mooy suñ naanukaay, mooy suñ lépp. Medinatul xayrul xalqi taybatul azamu mooy suñ dëkk bu mag bi. Ñu ngi ciy jiital nag xaasatan suñ kër sëriñ mi kër Mawlana Cheikh Ousmane Fati Niass. Ñu ngi leen ci oo bu baax. Te ñoom bés bi seen bés la, bés buñ fonk la, bés la boo xam ne ni yàgg nañu ci taxaw ba tey ñu ci taxaw. At mu jot seen njaboot ñëpp ay ñëw, ñëpp la ñu yebal. Dégg nga, kon ñu ngi ci oo sëriñ bi mi Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Cheikh Ousmane Fati, suñ sëriñ, suñ xarit, di ci oo njabootam gi lépp, awat na soxnaam wala ay soxnaam yëpp sax, ndax ñun ñëpp suñu xarit lan, dañ ciy teew. Waaye ñu ci oo tamit suñu sëriñ Mawlana Sang Abou Karim Barhamu Al Ndiaye Al Dakar yi, mi nga xam ne dëgg Yàlla jàmbaaru faydu la. Képp ko xam ne ni soxoroo tey jii, kañaanoo tey, gis nga ne mu ngi liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim ci fayda bi, mu ngi défendre Baye Niass fépp ci àddina bi.
Rawatina ci plateau yi, rawatina ci internet bi, waaye rawatina ci jeunesse bi. Ndax tey ji formé na jeunesse boo xam ne moom bu tëdd sama nay nelaw. Ñu ngi toj àdduna bi fépp ci ay zikkër, ci ay waxtaan, waaye ci ay xam-xam yu sell sell sell. Te loolu Baye Niass moo radiyallahu anhu moo ko waxoon: fa amma Abubakarin fa nixma shahidi sariba min sirri wa zaka ashadu fa maratan oxra tarawna ajaban fi feedi zal xatmi imaamun alnajoba. Loolu Cheikh Ibrahim tamit moo ñu ko waxoon. Fa suratul Ibrahima tabqa tazakura ba mu jeex. Ay lay yi bëree bëri bëri ñëw na ci. Kon moom it suñu sëriñ la, ñu ngi ko ciy xaar. Waaye ñu ci xaar al muqaddamul baraka, muqaddamu jali, suñu conférencier bu mag boobu di Cheikh Baye Thiam Tatasara, xam naa dinañ ci ñëw après. Waaye ñu ngi oo muqaddam Latmingué yi, muqaddamu commune bi, waxoon naa ko fee passé, sama nawle yi, ndax ñoom ñooy samay nawle, waaye ñooy samay sang. Ku ci mel ni Cheikh Mohamed Gueye, ñu ngi ko ciy xaar, muqaddam bu mag ci jamaa Cheikhul Xayri. Ku ci mel ni Cheikh Abdoulaye Diago, maa ngi ko ciy xaar. Ku ci mel ni imam Assane Touré, sama xarit, sama wëllëre, maa ngi ko ciy xaar. Waaye ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Faye, suñu nijaay mi nga xam ne fekkoon ne am nañ fii ñun magu muqaddam wala sëriñ ci muqaddam, tey ji moom la, ndax muqaddam yi nekk yëpp tey ji defe naa moo fi mag. Ñu ngi ko ciy xaar bu baax a baax. Waaye ñu ngi ciy xaar tamit sama genn wàll, sama kóllëre, sama moitié, sama doomu ndey, muqaddam Thiam Jaw ci kët, maa ngi ko ci oo bu baax, di ko ci xaar. Moom bés bi moom bésam la, incha Allahu taala. Ahmed Bakar Paté, waaye Cheikh Ibrahima Niass sëñ ci Baba, ñu sëñ ci Ñeseen, di sama nijaay, di xaalam alxalaam, ñu ngi ko ciy xaar bu baax a baax baax. Waaye ñu ngi ci xaar tamit imam Omar Lo, imam, suñu imam, imam Maam Corno Sall, suñu imam, suñu maam, suñu kilifa, ki nga xam ne mooy kilifa diine yëpp nekk Latmingué tey, mooy seen jiit. Ñu ngi ko ci xaar, di ci xaar imam Omar Diop, imam Toddo Abdourahmane, di ci xaar imam Cheikh Kounta, di ci xaar mboolem imam yi nekk ci tund bi ak dëkk bi yëpp, ñu leen ciy xaar bu baax a baax a baax.
Macha Allah, woote bi jootale na, waaye ñu fàttali ne képp koo xam ne tudduñu la rek, xam naa ne yow la Cheikh Tidiane jiital. Parce que léegoo-léeg lim mooy tëddee noonu. Kon léegi ñu des ci programme bu ñu xëyee dañuy jàng Alquran al Karim. Ko xamoon Mawlana Cheikh Islam déggoon na ñaan yim ñaanoon ne Alquran na doon karaamaam, ba Yàlla nangul ko ko. Tey jàngat yi ak Alquran ci jëm boppam, jullit bi nan la war a mel ak moom?
Waaw, Alquran moom, jullit bi nu mu war a mën a moom mooy taxoo ak moom daay man di ko jàng daay man, bëgg ko lool, ndax ñooñu Alquran ñooy ñooñ Yàlla. Waaye suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim moom it amul dara lu muy def lu Alquran la koy tàmbalee, moom la koy jeexalee tamit. Ndax moom da la waxoon Alquran mooy karaamam: fattajana ifzan kitaabikal karim karamati illa liqaayikal azim sawqi wa ubbi fiika laa yasfihi siwa ululi wa irtixaali fii. Waxoon na ne man Yàlla maa ngi ñaan, wala bu nekk rek am na karaama, waaye man maa ngi ñaan man Cheikh Ibrahima Alquran nekk sama karaama. Mu ne Alquran da sama karaama, te loolu Yàlla defal na ko ko. Ku dem na Cheikh Ibrahima, gis nga xale yi ñu ngi tëdd Alquran l'âge de 11 ans, 13 ans, 14 ans. Waaye doomam mi Cheikh Mamadou Nazir moo fi njëkk a tajwid Alquran fii ci Sénégal. Loolu na ko Sénégal xam. Doomu Cheikh Ibrahima moo fi njëkk a jàng Alquran comme ni koy Abdoul Bachir di jàngee fii, mi Cheikh Mamadou Nazir.
Mooy borom wa sama wa taarix.
Waaw, te mooy Cheikh Mamadou Nazir. Te loolu lu ko waraloon mooy Baye Niass tukki na fépp ci àdduna bi. Xam nga Baye moom dem na fépp ci àdduna bi, moom gis na ñu ngi Abdoul Bachir ni mu jàngee Alquran, ni mu koy tajwidee. Baye xam ne lii ñu waroo ñem ci kese di rek, waaye war nañ ko jëmal. Mu jël doomam Cheikh Mamadou Nazir yóbbu ko Égypte, mu defi formation bi. Ba defee formation bi tamit, dégg nga, ñëw Sénégal, siwal ko fi, tasaare ko fi. Kon gis nga, dem na ba nit ñi bu jàngee duñ ko xamee Abdou Bachir. Dem na ba concours sax, bokk na ci concours gën a mag. Dégg nga, wax nañ ne moo jëloon paie, waaye comme ni ko ñuul dañ ko yàgg xeex. Dégg nga, ñu jox ko deuxième, xaw ma troisième bi. Dégg nga, kon gis nga, kon loolu mooy karaamam na Cheikh Ibrahima. Ko Alquran karaamam la. Gis nga doomam bi nu ci def ci jàngam Alquran. Moo tax ñun bés bi bu ñu xëyee Alquran lañ koy ubbee. Dañ ci jàng ay kaamil limu limu limu, lépp ñu def ko hadiya ñeel Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu.
Macha Allah, ndax amoo tamit loo ci bëggoon dolli te jotuñu la ko laaj? Balaa
Waaw, effectivement, daan nañ ci amal consultation gratuite. Bés bi ku ne xam ne ñun at mu jot, ñun yemuñu rek ci service suñu gox, ci indi fi diina rek, jëmbat fi diina rek, déedéet. Waaye dañoo xam ne diina dafa yaatu. Nit ñi war nañ wér, ndax bu ñu wérut mënuñ toog ci tànt yi.
Dëgg la.
Moo tax ñun at mu jot ñu amal fi consultation gratuite boo xam ne ni daayira bi moo ko doon offrir, at mu jot ko fi def. Consultation boobu daan nañ fi may ay médicaments, daan nañ fi jongal ay xale. Année passée rek jongal nañ plus de 20 xale. Année passée jongal nañ plus de 30 xale. Kon at mu jot daan nañ fi jongal ay xale yu bëree bëri. Dégg nga, nit ñi di ci bénéficier wu. Ren ñi ñaa ngi ko laajte pourquoi amut, waaye ñàkk am na sax, waaye ñun ñoo ko pousse ba si kanam. Ndax lan? Ñun dañoo gëm ne fépp suñ tool la.
Te dañu am bés boo xam ne it mu ngi fii suñ pegg mi Cikkat, mi bés boo xam ne ni cinquième jour Tabaski la. Bés la si suñ bés yi. Suñ sëriñ moo koy def. Ñu ne kon nag nañ ko décentraliser. Ren nañ ko jël yóbbu ko foofu, ñooñu gis ci seen bopp. Loolu moo waral consultation bi ñu yóbbu ko Cikkat, incha Allah, cinquième jour Tabaski bi, incha Allah.
Macha Allah.
Waaw, kon nag maa ngi oo ñëpp. Maa ngi oo tamit sama waa kër. Fa laa bokk, mi association des oulémas de la commune de Latmingué, ci njiital président Thierno Amidou Diop. Mi président bu baax, président bu set, président bu rafet xol, président boo xam ne lépp lu mu am bëgg na ñëpp am ko. Président boo xam ne nii ci moom laa gisee man kii présenté, maanaam kii présenté, maanaam Déedéet, maanaam nitu personnalité.
mbooloo.
Nga jël ko di ko présenté say nit pour ñu xam ko. Jamono ji yombatul. Jamono ji ko am nit ku baax da nga koy nëbbu. Ko am nit ku lay compal da nga koy nëbbu. Ko am nit ku lay kii defal ay relation extérieure da nga koy nëbbu. Mais moom nitam yi nga xam ne ni dañ koy jëriñ sax, daf koy jël di ko présenté. Ah, sëñ Cheikh, te programme mbaa oo nga diw, mbaa oo nga diw, mbaa oo nga diw, te ñu lay boole yëpp ay kilifa lañ. Kon kooku ku baax la. Damay wax ne nit ki ñëpp mën nañ joxe teranga bu ne, waaye joxe teranga cër moom yombut. Te moom day jël cëram toujours di ko joxe. Président, ñu lay ziar. Suñ président la ñun, mooy suñ Jomaay, ñu lay ziar bu baax. Ñu lay invité association bi yëpp nag. Secrétaire Cheikh Ibrahima Ndiaye, ñu ngi koy invité bu baax a baax a baax. Trésorier bi, vice président bi, dégg nga, comité d'organisation bi, ba ci Seydi Malick Sall bi nga xam ne moo jiite ndaje saqaafa bi, mooy wàllu culture bi, moom it ñu ngi ko ci invité bu baax a baax a baax. Ñu invité ñëpp, waaye ñu invité daayira yëpp, daayira nekk ci tund bi yëpp, association yëpp ñu leen invité, di leen xaar ci bés bi, incha Allah rabbi.
Macha Allah, yegg si nañ fi ñu yëkkatee jotaay bi. Ana yan kàddu ngay tàggatoo? Waaye tam waaleel presse bi, ndax Latmingué tamit presse bi tamit ñëw na tam di liggéey wàllu bu am solo, ñoom it tudd leen, woo leen.
Maa leen di gërëm bu baax. Cabinet Tawfekh lay njëkkee, ndax moom mooy baay ji. Moom la njëkk a gis ci seen YouTube fii Latmingué fii. Kon képp ku ñëwati rek seen kaw nga topp. Moom mooy taaw bi wala mooy baay ji. Kon ñu ngi koy invité bu baax mi cabinet Tawfekh. Ñoom bés bi seen bés la, dañ ko jël def ko seen bés.
Incha Allah.
Cabinet Tawfekh dañoo baax. Cabinet Tawfekh dañoo set, dañoo sell. Seen liggéey dafa set, dafa sell. Ñu leen ci invité bu baax. Liggéey bi fu mënta yegg rek, conférence bi ñoom dañ cey jàpp, dañ cey participer bu baax a baax. Te benn dërëm na kenn joxu leen ko, na leer. Cabinet Tawfekh kenn fayu leen, kenn fayu leen. Kon ñooñu amuñ seen fay. Ñu ngi invité tamit waa Latmingué News. Ñoom ñëwoon nañ fi bu yàggut. Di xale yu baax, yu jàmbaar, yu set, yu bëgg diina. Ñoom ñu ngi leen fi invité bu baax a baax. Di invité suñu rajo bu mag bi, mi Latmingué FM. Ñoom ñu leen ci invité bu baax, di leen xaar ci bés bi, incha Allah. Kon mbooleem chaîne YouTube nekk Latmingué, mbooleem page Facebook yi nekk Latmingué yëpp, ñu leen invité, di leen xaar ci bés bi. Di leen ñaan tamit nga jàllale leen suñu bés bi, waaye tamit xam ne bés bi seen bés la. Ñoom ñu leen ci xaar bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Kon noonu la ay, ñu bàyyi la rek nga tàggoog mbokk yi nga xam ne.
Maa ngi tàggoo mbokk yi, waaye di leen fàttali tamit ne bés bi am na ay parrain ñu ngi ko dara jale.
Waaw, parrain bi, waaye nañ ñëw ci, waaw.
Am na ñu ngi ko dara jale ñu màgg. Kuñ ci njëkkee mooy monsieur le maire de la commune de Latmingué, mooy docteur Macoumba Diouf, mi nga xam ne tëbuñu rek tuddee ko bés bi, dama koy wax, waaye dañoo gis ne at mu jot teraangam dina ci dugg. Daayira bi bu am moo ñu defal récépissé. Daayira bi moo ñu jox ay basan yuy xadara. Daayira bi lépp lu ñu soxla rek, bu ñu ko ooyee rek, message rek mu yónnee ko. Ñu xam ne kon kii doo suñ maire kese, waaye suñu baay lay yem ci. Baayu daayira bi la. Kon bu ñu ko tuddee ñun wàcc nañ. Bu ñu amoon leneen dañ ko tuddee lu ëpp lii dañ ko koy jox. Waaye gis nañ ne ñun lii lañ gën a am lu gën a rëy. Bés bii lañ am lu gën a rëy suñ dundu. Ñu jël ko tuddee ko moom monsieur le maire de la commune. Kon mooy suñ parrain. Suñ beneen parrain bi ñu ngi koy wax Babacar Ndiaye, dëkk Diass, nekk suñu xarit, di suñu wëllëre, di suñu doomu ndey, di taalibe Sang Barham Ndiaye bu baax, nit ku set, nit ku sell. Moom it suñu parrain la. Ak président Ibrahima Ndiéguène mi président Jama Parcelles Assainies, moom it suñu parrain la, di nekk jaam Yàlla bu baax, bu set, bu bëri xam-xam, jaam Yàlla bu dal, bu teey. Waaye ak suñu beneen parrain bi mi Sidi Ndiaye, moom it nekk doomi dëkk bi, nekk fële Gambie, moom it jaam Yàlla bu baax, bu set, nekk suñu wëllëre, nekk wëllëre waa jamaa bi, moom it suñu parrain la ci. Waaye bés bi am na ay hommage. Am na ñoo xam ne dañ leen fàttaliku chaque année ci bés bi.
Ndeysaan.
Suñu hommage éternel nag mooy El Hadji Malick Guèye, mi nga xam ne moom ñun ñoo jël initiative boobu.
Ndeysaan.
Ne conférence bi conférence yu El Hadji Malick Guèye la. Fekkoon gàmmu, mën nañu wax ne gàmmu El Hadji Malick Guèye la. Kon bés bi bésam la moom. Te suñu diggante moom defe naa ne buñ fi naree jaar amul njëriñ, ndax ñëpp xam nañ ko.
Sa événement la mujj a feeñ.
Ñëpp xam nañ ne bés bi bu yegsee fii moom la.
Ci cérémonie, waaw.
Bés bi moo ko financé ba mu yegsi fii.
Ndeysaan.
Taw xan wa kawar xan, mi naaj, mi sedd, mi tooy, mi wow, lépp El Hadji Malick danañu dimbale. Te mosu dañu dimbale. Événement bi la mujj a génn ci média. Événement bi la mujj a génn en public.
Foofu doguma la sax, benn seede laa ci def, mooy keroog waxtaan bi Dama ko wax ne ko: "Turandoo, yow daa mel da nga sonn de, parce que maa ngi gis yaa ngi wax, mais micro bi da doon jël sax sa dënn bi ni muy réeree." Mu ne ma: "Sama nijaay, dama ko waxoon danaa ñëw, moo tax ma ñëw, waaye mënuma woon a ñëw sax. Mais le fait que ma ne woon ko danaa ñëw ci bés bi rek moo tax ma fexe ba ñëw. Waaye sama yaram neexul, Yàlla xam na ko."
Loolu lu muy jàngale rek mooy nitu kóllëre la. Xam nga nitu kóllëre dafa am. Nitu kóllëre mu ñuy tàmbale d'abord sàmm sa kaddu. D'abord fa la commencé. Waaye nitu kóllëre muy nekk tamit ki nga séq relation, nga fexe ba lu la war nga def ko. Alaaji Maalik lu ko war yëpp def ci ñun def na ko.
Macha Allah.
Lu ko war dëkk yëpp def na ko. Lu ko war doomu dëkk yëpp def na ko. Bépp doomu Latmingué rek jëriñ na la. Ak ku mënta doon jëriñ na la. Ndax kum jëriñul, jëriñ na sa baay.
Dëgg la.
Boobaa jëriñ na la. Kum jëriñul, jëriñ na sa yaay, boobaa jëriñ na la. Kum jëriñul, jëriñ na sa mag, boobaa jëriñ na la. Wala sa maam, boobaa jëriñ na la. Waaye yow sax jëriñ na la yow. Boo ko gisee, boo ko gisut. Kon kooku ñun mooy suñu parrain, mooy suñu hommage éternel. At mu jot rek loolu moom amul sax kii. Ba bés penc conférence bi, Alaaji Malick mooy suñu hommage bu njëkk. Suñ deuxième hommage nag, ñu ngi koy jël ci suñ maam Tamsir Soxna. Nekkoon fii góor gu baax. Góor goo xam ne ñun fekkee wuñ lenn ci dundam. Waaye xam nañ rek ne jàmbaar la ndax njaboot gu mu fi bàyyi. Ndax waxal ñu sa njaboot, ñu wax la tamit yaay kan. Ndax gis nañ ne lu ñu fi bàyyi yëpp, ñu baax lañ, ñu bëgg diina lañ, waaye ay borom xam-xam lañ. Bañ ko jàppee dem nañ ci xalifaam mi Baye Soxna. Mu kontaan ci loolu, rafetlu ko. Ñu ne ko ñun li ñu ci bëgg du dara rek, lu ku ñuy wax kan mooy góor gi. Ndax ñun xale yi ci mag ñi lañ mën a jàngee. Jàngee ci ñoom, ndax dégg nañu jàmbaar la. Kon war nañu mën a indi lan muy firnde yi, mën ko xam. Ndax ñi mën ci jàngee lan mooy jàmbaar. Dégg nañu ne góor la. War nañu indi firnde yi ñu xam lan mooy góor la. Ñun ndaw ñi ñoo soxla loolu.
Wallaay ndeysaan.
Kon gis nga loolu. Suñ beneen hommage bi ñu jël ko mi Pa Alpha Sow. Ci suñ papa ñu gën ko xamee ci Siré Bidji. Dëkkoon fii Kër Paate. Nekkoon wóllëre sama papa. Gannaaw ga comme ngeen xamee rek, man kaana lillaahi daama watasal. Kër Ablaye Debo. Lépp loo xam ne ngir Yàlla dafay sax, dafay jokku. Doomam mujj nekkaat suñu xarit mi ingénieur Amath Sow. Di sama wóllëre. Mi nga xam ne ni programme bii at mu jot nekkati lu am solo jox ma. Lu am solo. Te du ma ko laaj. Jox ma participer ko ci. Te noonu la ko defee fépp. Moom it ñu jël ko hommage ko pour ñaanal ko Yàlla, pour fàttali ko ko. Te duñ ko mos a fàtte. Kon ñun ñooy suñu ay hommage. Kon daal noonu la bés bi demee. Incha Allah taala ñu ngi ciy xaar monsieur le maire. Waaye ñu ngi ciy xaar te monsieur le sous-préfet. Ñu ngi ko ci xaar bu baax a baax, mooy Jigaan Kitaan.
Jijaak Kitaan.
Waaw, ñu ngi ko ci xaar bu baax. Sous-préfet bu baax. Sous-préfet bu dal. Sous-préfet boo xam ne nii arrondissement bi yëpp de Koumbal ñëpp gërëm nañ ko. Ñëpp sant nañ ko ci nit ñi sécurité, ci nit ñi jàppale, ci nit ñi bàyyee xel bu baax a baax a baax. Kon daal loolu mooy suñu woote. Ñu ngi xaar waa Latmingué yëpp. Fu doomu Latmingué mënta nekk ci àdduna bi, ci diaspora bi, ci France, Amérique, Angleterre, foo mënta nekk ci sous-région bi, ñu ngi lay xaar, ñu lay tàllal loxo, di la wax ne say doomu dëkk ñu ngi organiser programme bu mag le 10 avril à la place publique de Latmingué. Bés la boo xam ne Seydi Malick wax na ko sànq. Bés la boo xam ne bu ñu waxoon moo fi gën a rëy tamit, benn bés pour ko fi. Te dara war a ko lu du Yàllaay kese. Fàttaliku Yàlla, yonent bi, fàttaliku suñu maam yi, fàttaliku suñu baay yi. Li ñu fàttaliku rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, lii leen leen indiloon tey ci waajal bés bi nga xam ne mooy le 10 février, le 10 avril bii ñu dëgmal. Jaajëfal Assane Ba mi nekkoon ci caméra bi, waaye ak Ibrahima Sall mi nekkoon ci montage bi. Di leen jox dig daje bés ba, incha Allah, dara du leen ci ump, moo xam suba gi la ba programme.
صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu të Ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la, gaañi bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa tawfekh fii la ne.